J'espère que nekk xaalis bi may wax du 100 millions de francs CFA de, 100 millions d'euros la xanaa.
Waaw monsieur le président, danga bëgg xaalis nag ak sa leel bu sori.
Yow leelu kan ngay tudd? Da nga dof wala leen? Sama leel ngay tudd yow.
Waaw, maa ngi jégalu. Léegi nag xaalis bi nag damay demee 100 millions d'euros yi ñu koy defee. Maa ngi la doon wax affaire de jeunes yi sànq.
Léegi da ngay jël 50 millions d'euros nga versé ko sama compte, mu des ñaata?
Mu des 50 millions, monsieur le président.
Léegi nga jël 10 millions yi nga def ko ci sama compte jabar, ma femme.
Ok, léegi 40 moo ci des.
Sama ñaari doom yi jigéen yi te ñu nekk États-Unis dafa jàngi, nee nañ dañoo bëgg changer décoru kër yooyu. Léegi jëlal 10 millions yi nga jox leen ko.
Ok, léegi 30 moo ci des.
Léegi 30 millions ci des, 10 millions yi jox ko jeunes yi ma doon wax naan xaw ma dañoo soxla, xaw ma lan, joxal ma ko jeunes yi. Boo pare nga jël 10 millions yi nga séddoo ko yow ak ñi nga bokkaloon travail bi. 10 millions yi ci des nag ngeen jëndal ma ci ay pizza, ay hamburger yooyu. Xam nga man damay soxla lu baax lu may ndekkee, maay le président du Kananga nag.